Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Cheikh Bara Ndiaye di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba mu fësalee ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndogal lum jël daal di dàq kii di Bassirou Kébé, tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon, ndax dàqeewu ko à travers ay compétences am, dàq ko ci akub fët bu mu daal di amal ci liggéeyam, waaye da ko daal di dàq ndax kookee dafa jël ay prise de position yu ko arrangé wul. Te ci waxtu boobee kii di Mimi Touré dañ ko épinglé, mu daal di sàcc alal bu bëri boo xam ne Sénégalais yi ñoom ñoo ko daal di moom. Li ni mel daal dinay sabab ba camp Mimi Touré daal di mer ba futtu, daal di fësal akub communiqué, daal di tontu kii di Cheikh Bara Ndiaye ci kàddu yooyee mu daal di fësal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne coordinateur yi Mimi 2024 yi daal dinañ koy fësal, ñoo ñee ne lu leer ba am moom mooy que ne Cheikh Bara Ndiaye akub tapet la te day daal di làqu jëmale ko ci immunité parlementaire am bi nga xam ne moom la daal di am ci réewu Sénégal en tant que député. Ne lu mu daal di nekk akub député biir Assemblée nationale, daal di am akub immunité parlementaire, moom moo sabab muy toog ci plateau yi di song ku ko neex, di la tiiñal, di la sosal. Ñoom nee nag bu fekkee ne kii di Cheikh Bara Ndiaye dëggu na sa lu muy wax te li ni mel mun na koo daal di engagé ci kanam yoonu réewu Sénégal, nee na kookee daal di am sañ-sañu daal di wax que ne renoncé na ci immunité parlementaire am ba noppi daal di songu seen leader bii di Mimi Touré. Ñoom ne kii di Cheikh Bara Ndiaye, lu leer ba am moom mooy que ne bu amalee li ni mel du daal di yendu ci biti, ndax ñoom ne kàddoom yooyee mu daal di yëkkati daal di koy jëmale seen leader bii di Mimi Touré, kàddu yooyee dara nekku ci dëgg, dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. Te bu Cheikh Bara Ndiaye jëlee immunité parlementaire am bi daal di koy tegee de côté, buñ demee ci kanam yoonu réewu Sénégal, buñ toogee dootu dellu si, ndax ci kaso bi lay daal di mujj.